Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Man sport def naa ci plus de 30 ans, 40 ans. Bi ma amee 6 ans ba léegi maa ngi seetaan lamb, gisatuma bis du ma dépassé. Kon lépp lu jëm ci combat dama ci dem ak respect. Mais nag il faut nit ñi xam ni lamb dafa am langage am li koy jaay. Mënuñu nekk fii rek di sëgg naan Yàlla baax na, Yàlla baax na. Foog ñu wax loo xam ni c'est les langages de la lutte. Ku jëm ci lamb dafa am ay langage, maa la mën, dinaa la dóor, dinaa la nangam.
Yoo war a génn.
C'est dans le cadre du sport. Mais lii ñu fi wax nii lépp, le 20 à 20 heures leneen la ñuy wax.
Waaw.
Discours bi day changer. Kon ñu xam ni nekk ñu ay adversaire, nekk ñu ay ennemis, benn tàkkusaan la, après mu jeex. Mën nañu jaay combat bi. Ci loolu tam la ñuy woo mbër yi, ñu def seen communication dans le sport. Bañ a dugg ci ay détails, ay vie privée, amul sens. Saagante bi ak yooyu yëpp jarul. Supporters yi, fans yi, ku ci ne mën nga pousse sa mbër, dooleel ko à la victoire. Bañ a saaga sa morom, bañ ko xas, ndax sport ak loolu àndul, wax dëgg Yàlla.
Diggante Aziz ak Père Max, parce que daa mel ni Père Max bu kàllal la def depuis combat bi taxawee ba tey.
Waaw, c'est normal. Siteu dama koy woo 24 heures, saa bu ma ko woowee jot ko téléphone di wax ak moom ci leneen li seq ci combat bi, mën nañ ci waxtaan.
Siteu. Ndeysaan.
Je pense que man ñëpp xam nañ suma diggante ak Balla Gaye. Su amee combat dama ciy def tous les moyens pousser ko à la victoire. Su ko Yàlla mayee leneen tam ma jël, ndax Balla Gaye am naa moom mu daan, am naa moom mu daanu, kon bis dootuma dépassé.
Dëgg la.
Mais heure bu amee combat dama ciy def suma maximum pour mu am ndam. Su Yàlla dogalee leneen tam ma sante ko Yàlla, ndax man moom lu ma Yàlla may damay jël.
Nga sante ko Yàlla.
Li leer ba leer mooy le 20 moom, li ma leen ko waxee rek, du Siteu bii ma gis moo mën a téye Balla Gaye.
La fin. Waaw.
Loolu am naa ci droit, incha
Yaa ngi ciy insisté de.
Ok,
allah.
Ah.
mais man sama question mooy combat bi lan lay représenté ci carrière am, le fait que ni mu demee Géejawaay ci rakku Balla Gaye 2 yi, Balla Gaye 2 ñëw, nan la war a ban anam la war a taxawee ak Siteu?
Waaw, loolu mu doon wax question.
Mais anam bi ay rakam fi ay rakam jaar mu jaar fa rek, loolu laa gëm. Man li ma gëm, li ma wax naa leen ko, sama gëm-gëm nag laay waxee. Man dama gëm ni du Siteu mooy arrêté Balla Gaye, te Balla Gaye dañu jëm ci benn renouveau ci carrière am.
Ci carrière.
Waaw, dafa am lu bari loo xam ne dañ ko ci soppi. Démarré nañ ko ci Tapha Tine, essayé nañ ko mu réussir. Siteu tam dañuy ñëw jaar rek jàll.
Siteu ngeen ci Siteu ngeen ko bëgg a confirmer su ma la déggee, ndax confirmation ba xalaatoo
Waaw, Siteu moom mooy nekk suñu deuxième victime.
Waaw, ak données yi, est-ce que changé wul par rapport ak Siteu li mu jógee ci yaa
jeg échec Aziz.
Siteu mooy
Oustaz?
Waaw.
Siteu, c'est un très grand adversaire. Adversaire yi ñu mës a am yëpp, Siteu bokk na ci adversaire yi ñu gën a fonk. Combat yi ñu gën a am mës a am yëpp, bii bokk na ci combat yi ñu gën a fonk. Ku yaakaar ni Balla Gaye fonkul combat ak ñi muy àndal, Yàlla baax na ba le 20 incha allah.
Na ah, mais balaa rendez-vous, Siteu nee na dina teggi natt boo xamante bi nii combat bi li ngeen bëgg ci 5 minutes, 2 minutes, 3 minutes du ci jeex.
Kon rendez-vous bu la allez.
Natt bu leen kenn mësul teggil la leen di andil.
Ah, Balla Gaye de Gris Bordeaux woon na ko ci nañ ko cons,
Waaw, loolu de amoon na fi.
te gars yi damay dégg ñuy wax te Gris Bordeaux pied droit la woon, non?
Waaw, loolu tamit am na.
Mame Gor Diouf pied droit la woon, non?
Waaw.
Boy Sey pied droit la, non?
Waaw, loolu am na.
Mais koos ak yalmin mi koos ak yaa Oustaz ba yaa Oustaz jàpp ndigg, données yi changé wul ci diggante bi, Babacar.
Balla Gaye amul. Siteu ak Balla Gaye 2 ans lañ magante, 86 88.
Ah,
Ah,
Ñooñu ngay wax ñëpp yëpp yaa oustaz leen ma 85 la Balla Gaye 86, Siteu 80, un an bien sûr.
Modou Lo mag Balla Gaye. Ah, Aziz.
Xam nga làmb ji moom
de xam na lu ñu xamut.
Cey Aziz.
nii lañ tegaloo, Balla Gaye ak Siteu ay
Aziz mi daa mel ni bëtam bi am na feneen fu mu ko jëmale.
Ah
tofo lañ, 86 88 magante wuñ dara.
Waxam ji cey yàq Yàlla bi
Yàlla mi moom amul problème.
bala 20
Babacar, wàcc ngeen ci le 19.
Le 19 ñëwaguñ ca de, wala da ngaa bëgg ñu laal ci.
Waaw, wala laal leen ci?
Waaw, loolu bàyyi leen ko promoteur, man dama am combat bu rëy, bàyyi leen ko mu pare ci rek.
Waaw. Ah ok, c'est bon.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.